Aca mbokk yi, am na solo ba tey. Njaxas bi war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Alioune Seye Junior. Nee naa la mbokk nday koy jur, muy mag ci Fatma Dia, di mag ci Ndey Mbàkke, di mag ci Fatou Mbaye. Tubaarikàlla, macha Allah, muy bëre njaxas gi. Njaxas gi nekk champion, nekk xale, nekk espoir moom tamit. Am na solo. Arbitre bi mi ngi leen waaj a présenté, Ndey Mbàkke.
Muy bëre ñagas gi. Ñagas gi jógee NGB sa laay wax, ndaxte fi mu jógee koñu mbër la, ndax Lac Rose fu mu génnee, Gris 2 génnee fa, ak yeneen ay champion génnee fa, Boy Dakar génnee fa. Bu fa génnee war na te yaakaar naa bëri na ba bi muy mujjee ki ko njëkk a daan mooy jënde bu ndaw bi tey di bëre ki nga xam te ne mooy Siteu bu Ngor. Moo Moo ko njëkk a daan muy premier défaite am.
ko jël bu rëy.
Ndeysaan, ci lay soo ko dégg mu ñël. Tey nag mu war a ñëw racheté wu wat ci kanamu ki nga xamante ne nii mooy Alioune Seye Junior. Alioune Seye Junior.
Junior am ci lum jóge.
Am ci lu mu jógee moom tamit.
Waaye est-ce que dina ne benn xale bàyyi naa la ak Yàlla?
Loolu nag ça reste à voir.
Waaw, lu taw ta xam daa yàgg.
Alioune Seye li muy wax rek moom mag mu bàyyil boppam la ak xale la, te dañoo ne làmb xale ko moom, mais tey dinañ xool ndax làmb xale ko moom wala maga ko moom.
Dina leer. Face à la acca, am na solo. Arbitre baa ngi koy xool ba xam taqul wala niinul. Moom Alioune Seye Junior mu nekk mag ci Fatma Dia. Ndeysaan, sama yaram daw na. Day mel ni rek tey sama mag waroon a bëre. Loolu kenn mësu ko gis, Ndeye Mbacke. Ki nga bokkulul dara sax buy bëre nga am loo yëg, waxuma la koo bokkal. Acca, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li lamb nangoog li lamb bañ. Njaxas gi moo ngemboo ngemb lu vert li. Ama jam. Acca, arbitre baa ngi waaj sifflé. Waa lii lan la? Dañuy xëccoo place wala? Waaye pilu faas dina leeral. Acca, arbitre bi nee na ko ñëwal taxaw nii. Ma ngay taw. Oh oh, l'homme propose, Dieu dispose.
Ma ngay taw ndeysaan, mbokk yi.
Waaw.
Fatou Mbaye, sous la pluie ardente.
Waaw, acca, arbitre bi sifflé na ñoom ñaar. Acca, ña ngay leewtoo ñoom ñaar. Alioune Seye ak njaxas bi. Luy xew, Ndeye Mbacke?
Ña ngay demee wet ñoom ñaar. Ndax lamb ju gaaw lay doon wala mu yéex lay doon?
Kenn xam.
Koy cons wala luñ koy def. Mépp na léegi, Alioune Seye demul. Ñagas gi mépp na waaye kenn demul ñoom ñaar.
Waaw, ku nekk ngi taxaw déglu sa morom.
Ku nekk ngi déglu sa morom ñoom ñaar.
Acca, ña ngay leewtoo, njaxas gi dugal na ko.
Waaye mu mel ni ñagas daa bëgg a dem, Fatou Mbaye.
Acca.
Cokkaas na léegi waaye demul.
Ngay leewtoo ba tey, njaxas gi, Alioune Seye Junior, ña ngay leewtoo ba tey, kenn demul, kenn dikkul. Damay report. Acca, ña ngay leewtoo ñoom ñaar ba tey, njaxas gi, Alioune Seye Junior, ñoom ñaar ku nekk ngeen di teg, kenn demul, kenn dikkul. Waaye dem mënul ñàkk. Njaxas gi cokkaas na, ma ngay ngëb ci loxo bi, waaye lu war a xew? Daa bëgg a dem, waaye est-ce que dina dem?
War a Alioune Seye di ko dégg saa bu dee heure bu ñëwee mu daal daa def rotation, def retrait de corps.
Lan la luy bëgg a xew? Eh eh eh, Alioune Seye am na tànk bi, Alioune Seye.
La ilaha illallah, Alioune Seye numéro 2, Ala Fatma, Ala Fatma, Alioune Seye daan na ko, tànk ba la jël daal di
La ilaha illallah, presse bi am nañ ndam. Alioune Seye, oh, ay waay, sama mag ji daan na waay. La ilaha illallah, Alioune Seye daan na. Ana Fatma Dia? Oh, am nañ ndam.
Ndeysaan, ndeysaan, kenn xamul lan la. Ndeysaan, mooy ne ko Alioune Seye déedéet. Ndeysaan, Alioune Seye, ndeysaan.
Oh.
Loo nekk ala Garga de lu wax.
Dama jommi wala la ah.
Loo yëg, loo yëg, loo yëg?
Maa kontaan si yéen ñëpp.
Ndeysaan. Lan nga yëg, lan nga yëg?
Xam nga lépp yow.
Loo yëg, loo yëg, ndeysaan?
Non, yow.
Waaw, bul jooy, bul jooy, bul jooy, ndeysaan. Oh, lay ko yéene. Barki Yàlla.
Xoolal kii laa ko ngeen bay dee, xoolal mi ngi ne
Félicitation. Ndeysaan.
Ndeysaan, daa sonn.